Ans mos nga sëy maa fi?
Non, non.
Ci lan ngay yëngu?
Man?
Waaw.
Damay liggéey restaurant.
Aca soxna si kat.
Restaurant, soxna si, restaurant.
Restaurant nga yor?
Ah.
Restaurant ngay liggéeyee?
Waaw, dama koy liggéeyee.
Aca, aca.
Waaw.
Léegi xaaral ma wut góor ñi ci suuf ñiy demandé.
Man nag sama moom boo xamante ne nii day am 40 moo ma gënal.
Day am.
Asalaamaaleykum.
Boo xam ne moom mooy parce que ñoom ñoo lay ëpp jàmm et tout.
Ah, dégguma soxna si, ma may la nopp loo wax.
Ma ne koo xamante ne nii, exemple tey moo may mag, exemple sax su amee 40 ans sax c'est bon, vu que ñoom ñooy ëpp jàmm, ñoom ñoo lay gën a may jàmm genre. Comme xaar nga.
Waaw, comme dégg naa la. Ah, c'est yow yaa ngay seetaan sama vidéo yi, soxna si? Ah.
Waaw.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Tapote leen live bi, ñiy woote nañ ma may, ñu ngi dagg lii di live bi. Ñiy woote nañu may. Aha. Présenté wul.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mauritanie mel la. Je 30 ans, alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi suma 30 ans. Aussi nit ku baax lay wut koo xam mën ko takk muy aussi.
Sëñ bi.
Damay dem nag, mais je suis d'origine mauritanienne.
Sëñ bu dégguñu li nga présenté wu, réseau bi dafa demoon, dégguñu li nga présenté wu, sa tur ak sa sant, foo ñuy woowee, loolu yëpp dégguñu ko, da ngay recommence.
Man maa ngi tudd Paye Ba Diop. Paye Ba Diop laa tudd, maa ngi 30 ans, alhamdulilah. Et je suis d'origine mauritanienne, Mauritanie laa dëkk, fa laa yaroo, naar laa. Et aussi je cherche une femme koo xam ni il est sérieuse pour sëy. Bañu mën a kenn na doon koo xam ni ku baax, n'importe âge bu mun ci doon, na doon ku baax rek te jullite, am iman, te doon koo xam ne ab sëykat la.
Léegi am na soxna yu nekk ci kaw. Léegi dangay xool kan nga ci bëgg a waxal, ñu xool bu demee baax na, bu demul aca ñu daal di xoolaat góor ñi ci suuf, comme jigéen ñi ñu ngi commencé di yéeg mu dem.
Dégguma bu baax li nga wax de.
Am na ñu fi nekk, soxna yu fi nekk. Dégg nga bi ñuy Waaw, dégg nga bi ñuy présenté wu.
Dégguma bu baax li nga wax, tata. Waaw.
Aca léegi kan nga ci am ay laaj?
Waaw, man dafa mel ni
xaaral ma wàcce borom bruit bi.
Dafa mel ni que ni Mame Bousso moom laa Moom mu gaa xaw a intéressé.
Aca. Maam Bousso, boo amee laaj yooyu laaj sëñ bi.
Mame Bousso moom ñaata at la am?
Maam Bousso, ñaata at? Sa at yi fàttale ñu ko.
Ibo, man am naa 35 ans.
35 ans. Mame Bousso li mu magee Li mu magee dafa bari, kon te ma xool beneen Khadija Touré.
Marié wu naa deux fois, ma divorcé.
Aca demal.
Yaa ngi may dégg, allo?
Nee na li nga ko megee dafa bari.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, aca.
Man non, man j'aime pas ku am ay 30 ans yooyu.
Léegi.
Moo ëpp âge, day ëpp 30 ans, c'est ça ce que je dis.
Ok.
Kon baax na, xaaral ma dem ci Mame Bousso rek, xëy na tamit Yàlla ci moom la mooy orienté sama diggante.
Aca Gaawal, maam la amoon nga laaj yooyu laaj Maam Bousso.
Que bon, c'est vrai que moom de âge ya moom y a pas de problème, moom lu mu mën ci nekk rek, parce que man je suis un homme bu ko xam ne je suis naturel comme ça, amoo benn problème. Man na nit ku doon nit ku baax rek.
Aca, am nga laaj yooyu laaj Maam Bousso?
nangoo sëy te Aussi man loolu rek laa soxla.
Am nga laaj yooyu laaj Maam Bousso?
Leneen. Maam, non, Mame Bousso awma lu ma koy laaj, xanaa bu ñu waxtaanee ba ci bu ñu waxtaanee daañu jubóo ci kàddu bu neexee Yàlla suñu
Waaw, Maam Bousso, boo amee laaj yoo koy laaj balaa ngeen wàcc, rappelé ko, boo amee laaj yoo koy laaj balaa ngeen di toppante.
Iba, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ça va bien. Yaa ngi Mauritanie nga ne?
Sant, waaw, maa ngi Mauritanie, d'origine mauritanien la.
Ok, sànq sama réseau bi moo xawoon a xaw a kii tuuti. Mais man aussi maa ngi tudd Mame Bousso, dëkk Mbour.
Foo dëkk?
J'ai 35 ans, maa ngi
Ah, ok.
Divorcé, am naa ñaari doom.
Waaw.
Enfin, léegi sama jëkkër ki may préféré, damay préféré tuuti mu xaw ma mag.
Ah, ok.
45 ans.
Loolu y a pas de problème.
Voilà.
Donc aca, tapoté leen live bi mu yéeg, aca tapoté leen mu yéeg.
Ngeen doxanatu.
Tapoté leen live bi mu yéeg, aca.
Salaamaaleykum.
Tata, comme xaaral ma xaar keneen ñëw rek.
Waaw, d'accord.